Hello sama gars yi, encore seen série Bété Bété. Ah, Dieynaba Tall def na lu ëpp gone du def lu mag wax nga nettali ko, mais nag li mu nettali ba bàjjinam dem wax ko ki nga xam ne moo di Njaga Caam, moo nar a doon li war a may sens ki nga xam ne moo di Xasa pour mu jot ci Juma Caam. Waaye doon na li nga xam ne si ne moo war a yee ki nga xam ne si ne moo di Njaga Caam, mu xam ne sëyu mbokk taxul mbokk gi bëggante. Say mbokk mën nañ laa gën a bañ, say mbokk yi nga yaakaar ñu la gën a bëgg mën nañoo doon ki nga xam ne si ne boo leen joxoon paaka tey ñu mën laa rey. Loolu nag tey war naa leer nañ ci bopp ki nga xam ne si ne moo di Njaga Caam, ndax dégg na li nga xam ne si ne Fatim Tall loolu la wax ci ki nga xam ne si ne moo di Juma Caam. Loolu nag war na ko yee bu baax, mu xam ne jamono jii nii sa doom ki ko bëgg yërëm ko, fonk ko, teg ko fu kawe rek nga ko war a may, mais pas nga naan sama mbokk nii la ak laa la. Ndax tey jii loolu leer na naññi. Gis ngeen ki nga xam si ne moo di Xassa ak waajur mu góor, bëgg-bëgg bi ñu am ci ki nga xam si moo di Juma Caam, yërmaane yi ñu am ci moom ak sopp yi ñu ko sopp. Tey ji Juma Caam boo sëyee dana fa am jàmm te dana fa dund bonheur. Mais tey imagine leen Juma Caam sëyi kër Fatim Tall, Fatim Tall di xëy di ko xool, di ko xool bët bu ñaaw bi nga xam si ne moom lay wax ci làmmiñam, mu di nit ku baax, du doom di juddu fu rafet. Loolu tey jii dana tuusi Juma Caam ba fa nekk du fa am jàmm, te mère bi du ko may dara. Bépp erreur bu mu def wala njuumte lu mu def dana ko fàttali fi mu juddoo, fàttali ko ni mu ñëwee. Te loolu baaxul ci xale, rawatina kuy sëy, ndax day yàq avenir am, day yàq bëgg-bëggam bi mu amoon ci sëy ci kër gi. Loolu nag tey ji war na leer naññi, war nañoo xam ne carrément mbëggeel la jur mbokk, la jur am di jàmm. Li mu laaj rek mooy ki nga bëgg mu bëgg la, ñu boole la ak moom ngeen sëy. Mais gis ngeen ngay xel si moo di Papa Xassa def na li mu war a def, dox na tànk kilifa, te gis ngeen ko gëm-gëm bi mu am moo leer. Tey jii mënoon na fee nekk naan comme que damaa bañ, da ngay bàyyi doomam dootu ànd ak moom, mais carrément wane na leçon kan yi sa doom ki mu bëgg li nga war a def mooy jàppale ko ba mu jot ci, mais pas nga koy jaay affaire de valeur wala affaire de dignité. Parce que boo toppee sa dignité, sa doom am na lu mu bëgg, ki mu bëgg ay parents bëgguñu, léegi yow ñu di nga dem ñu dàq la, nga ñëw rek sippal lépp sa doom, su boobaa da nga koy lor, da nga koy gaañ. Te carrément ki nga xam si ne moo di Papa Xassa wane na loolu tey jii ci séquence bi, macha Allah, mu doon loo xam ne dafa am solo. Tey jii dafa am benn cas bu ma arrivé, muy koo xam si ne xam naa si ñi may suivre la bokk, dafa ma laaj sama contact, ma jox ko. Après mu expliqué ma cas bi nga xam ne daf ko dund ci bëggeelam. Dafa am koo xam ne daf ko bëgg trop, dem ba desul lu fas ko, mu dem ci ay parents di ko ñaan, ay parents lànk ni duñ ko ko may, ndax lan, dañ ko fa dencal benn doomu bàjjenam. Après dinaa leen tegal audio bi, ngeen déglu ko, ngeen xam ne carrément lii ñuy théâtre ci série bi nii dafa am en réalité. Nekkul loo xam ne dañ koy théâtre nii rek dañ ko bàyyi ci ngelaw li muy jàll. Non, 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 dafa am, wallaahi dafa am. Te bi may jot message boobu noonu, booba séquence bi ñëwagul, bu ma jimu barki démb laa jot message bi ba di ko ci waxtaan ak moom, di ko ci conseil. Te bëgg naa tey jii su ma leen tegalee audio ba ngeen déglu ko yéen, ngeen jox ko seen ay conseil ba xam lan ngeen di conseil ci digganteem ak ki nga xam ne si ne moom la nekkal jamono jii nii. Ngeen wax ma ko ci commentaire yi, ñàkkul dina lire commentaire yi wala dinaa ko jëlaat WhatsApp wax ko li gars yi xalaat, mu xool lan moo gën ci moom ak jamono jii nii, lan moo méngoo ak li mu bëgg, mu def ko incha Allah. Sama gars yi, encore une fois, Bété Bété nekk na série bu am solo, série boo xam si li ma leen wax toujours rek, leçon de vie la. Dañ cee war di jàngi suñu àdduna, suñu tey ak suñu ëllëg. Ndax gis ngeen ki nga xam ne si ne moo di Njaga Caam, bëgg-bëgg bi mu am muy boole ak mbokkam, bëgg-bëgg bi mu am mooy ay doomam kenn bañ a génn mbokk bi, ndax jàpp na ne fa lañ amee jàmm, jàpp na ne génn ñi dañ leen a xeeb, dañu ne toroxal, jàpp na ne doomam bu sëy ci génn du fa am jàmm, dañ koy xase tëgg nga wala nangam nga. Tey ji gis ngeen ki nga xam ne si ne moom mooy nijaayam, xale bi di jarbaat ci moom, mu bëgg a jël doomam dugal ko fa. Tey ji gis ngeen wax ji ñaaw ji mu wax ci doomam, gis ngeen yëg-yëg bi mu ci am. Tey ji bu fa dugalee doomam du fa am jàmm. Moo leen xamal ne kon sëy la jur melokaan, la jur tëgg, la jur géer. Lim laaj nag mooy ñaar ñu bëggante, yërëmante, mën a jàppalante te Yàlla tax. Lii la ab sëy di laaj. Kon sama gars yi, nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax série bi, carrément leçon yi am na solo. Kon sama gars yi, dama leen bàyyi ak audio bi ngeen déglu ko, ngeen xam carrément que ni li théâtre bi di théâtre dëgg la, du lu ñu tricher, mais dafa am ci Sénégal, en réalité lu ñuy dund la. Ay sama gars yi, déglu leen audio bi. Ma leen invité nag, bu dee ko bees nga ci chaîne bi, nga abonné te like vidéo bi bu baax a baax a baax. Di leen wax nag boo leen seetaan samay vidéo, publicité YouTube di jàlle ci kaw chaîne bi, jàpp leen ci, bu leen sàppe yëpp, ndax loolu day may seen doole, da koy may audience, dañuy gën a dooleel ñu gën a mën a concentré wu ci di waxtaan ak yéen ci njëriñ yi nga xam ne si ne moo am ci série sénégalaise yi. Ak ci sama gars yi, déglu leen audio bi, après kon dinaa ñëwaat ci beneen séquence ñu gën cee yaatal. Bu leen fàtte jox ko seeni conseil nag, ndax soxla na ko, parce que xel du doy. Kenn ku nekk ci yéen mën na ko wax lii tax addunaam baax, ndax xale bi bëgg na ko, moom bëgg na xale bi, mais ay parents ñooy problème bi.
Daa am benn yaay bu mu nekkoon, mu bëggoon koo kii rek, bëggoon koo fas, bëggoon koo fas. Léegi nag mu dem fa, yaay ji bañ ko. Loolu mooy situation bi.